UCAB FM
103.5.
UCAB FM, la radio citoyenne.
UCAB FM, nous sommes ici à Touba Ndam.
UCAB FM, la radio au service des populations.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. Xibaar yi la ca gën a fës, laaj wu yaatu ñu fas yéene koo jagleel ni ki tey ji liggéey ba Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou joxe na ko ndigal gaar bu mag ba nga xam ne kon nag ay defkatu ñaawteef fa ñoo fa defoon seen wàccuwaay. Loole nag tey ji nag Baye Fall yi xëy nañu fa lu ci bëri bëri rek ci taax ya fa nekkoon rajaxe nañu ko. Ñenn ci askan naka la nu ko dundee, dana ci dikk na mu gën a yaato ci biir jotaay ak xibaar yi. Gerew bu jaaykatu bitig yi ñoom la nu xëy démb ak tey. Loole nag waa Mbàkke ñoom nag ne jafe-jafe yu mat lañu cay dund, ñoom jaaykatu bitig yi, njëg yi nga xam ne kon nguur gi moom la gàll ci seen kaw. Seen janaw taskatu xibaar yi lañ ca fésal, danañ ko gën a yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Mbokk yi, li gën a fës ci yéene kaay moo na ma këmal jotaay bi des tuuti ndikeen ci faram fàcce gi, ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Pape Sayar Mbaye ci àddukaay gi, Cheikh Bey ci machine bi. Yéen askan wi ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen ñu déglu ci bande FM bi, internet bi www.sunufm.com wala www.a2itv.net. Tey jii la aljuma 25 fan ci weeru tubaab di novembre atum 2022, dëppoo ak 30 fan ci weeru wolof di rakki gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu yi jamono ji mbokk yi ñu ngi ci 14h32, 2 waxtu ci bëccëg 32 simili moo bootu ci kawam. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaar yi kon ni leen ko waxe woon, dañu koy doore rek gaar bu mag bi nga xam ne ay defkatu ñaawteef ñoom nag ñoo fa defoon seen wàccuwaay, ba tax nag ay fitna ñu nemmeeku ko fa. Lu mu néew néew ñetti doomi aadama ñàkk nañ fa seen bakkan. Loole nag tax askan wa yëkkatoon seen ay kàddu sàkku ngir rek ñu jëleen fa taax yooyu nga xam ne kon daru ko faa def te eggul. Loole nag mel ne seen bëgg-bëgg boobee nag mujj naa sotti, ndax nag Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou joxe na ndigal njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu xëy fa ci ajumay tey ji ngir rek mboolem lu fa nekk ci am taax mu fa warta ne ñu jële ko fa. Loole nag xëyee nañu ko, askan wa nag am ca lool mbégte ci li nga xam ne kon moom moo di jëf jooju lee. Loole nag tax tey ji sunu ay reporter xëy nañu fa, kenn ku ci ne ak fa nga jaar. Loole nag bokk na ca Moustapha Ndiaye ma nga fa woon, ñenn si ñi nga xam ne kon jot nañu fa daje, mu doon Moustapha Ndiaye population gaar ba la nga xam ne kon jot na ko ca fésal ci loole nga xam ne kon moo aju rek ci taxawaay bi nga xam ne kon askan wa nemmeeku nañu ko ca ak seen mbégte, ñu teewlu leen.
Muy moom jëfe ndigal rek. Waaw, di bañ ko suñ bi waxee ba léegi moom nelawtuñ yendooruñ. Waaw, yàkkamti bis bi ñëw rek ba def li ñu def li nga xam ne moom la sëñ bi digle fii. Waaw, di si ànd si kontaan ak mbégte la lool. Waaw, di fi seen def ni ko comme ni ko sëñ bi bëggee rek. Ñu ngi si liggéey ba waaw.
Waaw, bisimilah sëñ bi, xam naa bu la neexee sax mën nga présenté wu. Tey ñu gis leen tey yéen a ngi ci liggéey bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñuy siyaar mbokk taalibe yi ñëpp. Ñun waa kër sëñ Abdou Aziz Fall lañ, ñun sëñ Modou Moussa Fall. Waaw, ñu koy wax sëñ Maam Cheikh Fall, ñun sëñ Abdou Aziz Fall, ñun sëñ Modou Moussa Fall. Waaw, di siyaar bu baax. Ñu de ñu ngi si ndigal la. Baye Fall moom amul lu dul ndigal. Waaw, ndigal rek lañ am. Lu dul ndigal amul njëriñ, te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fam njëriñ jox ko te toppul ndigalam. Kem loo defal nag sa sëriñ am lu ni toll ci njëriñ, loo defalee sa sëriñ boo ko bëggee doo ko am, ndax ab traité ak ñàkkul dara, waaye ko saytuwul dara du am sa njaayam ma dara. Lii mat a xam te mat a gëm, ku jug ba dem ci traité te yóbbuwoo dara du dëkk. Ab sëriñay ab traité di joxe si ngeen jëfal. Waaw, nagam dangaa jëfe-jëf yow mi ba naw la nga jëf, seytaane jëf na lu kenn dul jëf te mujj na bew. Kon nag ñun ci fa seytaane tuxoo rek fa lañ dem dëkk, muy ndigal. Waaw, di ñaan saa borom mu defal ñu tawfeex ak ndimbal ban gën a mën a jëkku ndigal Sëriñ Tuubaa. Cheikh Ibrahima Fall kat moom lépp lu Sëriñ Tuubaa bëgg moom moo koy def, lépp lu Sëriñ Tuubaa waxee Cheikh Ibrahima Fall jëf na ko. Loolu rek moom la toppee Sëriñ Tuubaa. Neewoon na kat Sëriñ Asan ak Sëriñ Mor Talla ak Sëriñ Moussa Fall waxoon na leen kat seen njaam gii kat dana dem ba nuru ak sang, waaye seen njaam gii kat lu mu nuru nuru ak sang yéen na ngeen gore te doon ay jaam. Kon nag ñun ay jaam rek lañ doon déglu Sëriñ Muntaxa. Waaw, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi loolu te wéral ko.
Lépp ndigal loo xam ne jox na ko waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu defe ko nam ko bëggee, daraja Sëriñ Tuubaa, barke Maam Cheikh Ibrahima.
Waaw, gën a santaat maam bu baax rek, ndax li moom ndimbal la. Waaw, boo gisee maanaam ni mu doxee rek nga war a xam ne sëriñ bi moom rek a mat a jëfal. Waaw, ndax moom daa am pay te du wor, te képp ku ko liggéeyal loo man mu defal la loo mënut, képp ku ko liggéeyal loo mënut mu liggéey mu fay la loo la jomb. Kon ñun wax dëgg yàlla dañuy santaat bu baax a baax ban doone ay liggéeykatu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon loolu daal wax dëgg yàlla moom gis nañ ko ci, muy loo xamante ni képp ku fi teew rek am nga ci yëg-yëg boo xamante ni bu sori la. Waaw, ndax ñaqal ku baax loolu day loo xamante ni maanaam fay suñ borom tey buñ la ko wonoon da nga naan maanaam suñ sañoon suñu giirug dund maanaam dañuy sas lu mel nii ñu koy def, ndax day loo xamante ni maanaam kawe nam xel te it kawe na njortu. Te it maanaam barabu sëriñ bi moom du barab boo xam ne buy taq la. Képp ku fi ñëw ngir setal rek ne la wér na sa jëmm ngay setal si, waaye doonul barab boo xamante ni buy taq la. Te it dafa am loo xamante ni mi ngi sanc ci xol yi, te it sëriñ bi xam na ne jamono ji ñu toll nii li koy mën a saafara mooy jëfal nit ku baax. Loola moo waral lu ni mel. Wax dëgg yàlla santaat nañ bu baax a baax nag.
Di wax ne yëg-yëg bi ñu am fii daal mooy sëriñ bi joxe na ndigal ngir ñu ñëw yeesalaat gaar bi. Ñu doon ay donga yoo xam ne ndigal rek ñuy jëfe, te ndigal Cheikh Ibrahima daana wax ne caabi ya boppee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Kon ni ko sëriñ bi bëggee moo tax ñu ñëw fii teewal fi Cheikh Amdi Khady Fall mi nga xam ne moo jiite Kawsara, ci ndigalu rakkam yi ay ñoom Maam Lamp Fall ak ay doomam ak njabootam ak ñëpp ñu ngi ci biir liggéey bi. Ñuy wax na rek am nañ ci yëg-yëg boo xam ne ni daal Sëriñ Tuubaa rek yéen koy seede ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Di leen xamee ne daal mbir mi nii yay commencé ba keroog liggéey bi àgg. Sëriñ bi nag moom ndigal yi mu joxe muy sëñ Amdi mooy nañu fexe ba ànd liggéey bi ba mu jeex tàkk rek, ba ni ko sëriñ bi bëggee rek ñu defe ko noonu. Suñ paree ñu xaaraat yeneen ndigal, te fas yéene ndigal yu ñëw rek ñu jekk ko, fas yéene fépp fu ko sëriñ bi woote rek ñu fas yéene def ya ca war, te xam ne ndigal yi moom nii rek yay doxee ba keroog ñuy wuyu ji suñ borom. Te xam ne Cheikh Ibra Fall moom yëpp ndigal yu jóge ko Sëriñ Tuubaa rek wàcc ko Cheikh Ibra Fall rek jëfee rek moo ci des. Jëf ji nag mi ngi nii, ku xool sa bët rek xam ne taalibe Cheikh Ibra Fall yëpp ñu ngi ciy jëf, te niñ koy jëfee sëriñ bi rek moo war a ñu koy jëf. Ndax kër goo gis rek kër buntu Cheikh, kër buntu boo gis rek muy kër Cheikh Ibra Fall rek ñu ngi fi, muy koo fi gis rek ñoom ñëpp dañoo àndandoo ngir liggéeyal Cheikh Ibra Fall. Côté bii nag waa kër Cheikh Amdi Khady Fall ñoo fi nekk, ak waa kër Sëriñ Assis Fall, ak waa kër Cheikh Moudou Moustapha Fall, ñi nga xam ne ñoo bokk sa Serif Assane, ñoo dajaloo fii ngir liggéey fi Cheikh Ibra Fall. Jërëjëf yow mi nga xam ne yaay taataan kàddu yi, nga xam ne noonu rek ngeen ko bëggee ba keroog liggéey bi àgg ci kàttanu Cheikh Ibrahima Fall.
Loolu doon ñenn ci ñi nga xam ne kon Moustapha Ndiaye fekk na leen foofee ca gaar ba. Ba tey sax ca la nuy desandi ñeneen ñoo xam ne fésal nañ ca seen mbégte, mooy ña nga xam ne nag mbir mi ba mu xewee boobaak léegi noppaluwunu, fu ci ne ña nga fay dugg di waxtaan ak kilifa yi ngir am ca saafara. Kenn ca ñoom, Moustapha Fall lay wuyoo, moom nag delsi na ci mbir yi naka la nu ko dundee ak fañ ca jaar, fiñ ci toll, lam ca fésal ñu teewlu ko.
Ginnaaw yàlla bi ñu ko déggee dañ ci am mbégte bu baax a baax, parce que fii ku ne xam ne jafe-jafe yi fi nekkoon. Def naa jamono sëñ Alaaji Baara ñëw nañ fi heure bu ne, 2 heures de matin, 3 heures de matin, 4 heures de matin, mais ku fa masaa ñëw rek boo fekkee melokaan bi fi fekk da ngay xam ne carrément lii moom lu fi war a jóge la. Safina amaan na xeex na ci ba tàyyi, sonn ci xuddaa mun xa dem ñëw, ñoom it def ci liñ ci war a def. Police ak gendarmerie daan nañ fi ñëw, waaye boo xoolee fii maanaam dégg gi rek doyu la def, force nga ñëw ba gis li fi nekk. Commissaire commandant Diallo dafa daan wax ne yéen de heure bi ngeen duggee fii gaar bi jaaxal na ma, parce que li ko waraloon mooy yenn risques yi fi nekk. Parce que ñun suñ fi masaa ñëw ay 2 heures de matin, 3 heures de matin, da ngay jékki-jékki gis benn waay traversé yor paaka. Tey loolu lépp insécurité loo xam ne dafay doon am fii ci biir gaar bi. Dañ leen fi daa fekk ñu yor melokaan woo xamee ne wax dëgg yàlla lii moo tax bi ñu ko déggee dañ ci am mbégte bu baax a baax, parce que sëñ Muntaxa ku ne xam na ne sëñ Tuubaa la fi nekkal, te ndigal sëñ Tuubaa mooy lu wér. Xam na ndigal yi bu ko yëkkatee teg ko ci loxol Baay Faal yi lépp dina saafarawu. Waaye fii képp ku fi masaa jaar, ñun am na benn suur boo xam dañ fay def masa def opération heure bi susuma biñu demee toll fee rek ci lañ kar benn waaye da ko taxawal, waaj daw ak motoom. Biñ ko dàqee ba jàpp ko nag yow lan ngay daw, da ngaa yor xanaa lu ñuy tere? Mun a déedéet, yoruma lu may tere. Fekk waa ji mi ngi sol boobu tuba yu mel nii, mi ngi ci def xaalis bëri. Mu ne dafay masa jaar heure bi daaw, gars yi jàpp ko, agressé ko, jël xaalisam. Mu yor xaalis bëri, ñu ne ko foo jëmee xaalis bi? Mu ne da ko waroon a weer si banque, ñu agressé ko. Muy lu métti loo xam ne keroog waa ji daw yu métti métti la. Bi ñu ko ne nag ñun la Safina Amaan, mu soog a taxaw. Xam nga daan naa man ka lu tax ma daw leen, damaa yaakaar agresseur yi fi nekk. Nga xamante ne heure bi moo masaa ñëw sa xol day jeex tàkk. Ku fi masaa teg sa tànk rek mën ngaa jaar ci tuur yi mën a xam ne fi, waaye ñun ñu fi daa dugg ci biir terrain bi 1 heure de matin, 2 heures de matin, xamoon nañ la fi nekk. Kon nag lii sëñ Muntaxa mboolem umma islam yëpp la ko defal, parce que Touba dafa nekk dëkk boo xamante ne dëkk bu lislaam la. Wóor fa am benn milieu boo xamante dañ naan Touba fii dañ fiy defee lu ñaaw.
Yaakaar naa te sëriñ bi lii nii day tàmbale rek, yaakaar naa yeneen yi gox gox yi xamante ne ñoo fi nekk dina deñ. Te Touba dëkkum ndigal la, dëkkum ndigal la, dëkkum ndigal la. Ku fi nekk ci ndigal nga war a jox. Waaye Touba wërta nekk dëkk boo xam ne dañ naan marché gaar ba war nañ fa def yenn ñaawteef, wala bërëb sàng war nañ faa def yenn ñaawteef. Mérito wu dëkk bi. Lii daal dañ ci sant sëñ Muntaxa, di ko ñaanal, di ñaanal xalifa Baye Fall yi, suñu borom gën ko fee dolli yàggal, parce que lii ndigal la, te it ndigal jëfe rek. Yeneen yu mel nii, ku fi dégg leneen lu mel nii, waa Safina Omar ak ñeneen ñi xamante ne dañu ànd ak sëriñ bi di liggéeyal sëriñ bi ngir war maa dëkk yi dina saafara.
Loolu doon kàddu yi Moustapha Fall, doon kenn ci ñi nga xam ne kon ñoo nekk foofee ci gaar ba. Keneen koo xam ne itam nag moom ma nga woon ca dox ba ak lijjanti ba ngir rek loolee fa nekk ñu mën ko fa jëlee fañ ca jot a jaar. Cheikh Mbacke Thiam lay wuyoo, moom itam ñu teewlu ko.
Li fi xëy am weesuut mooy li ñu doon ñaxtu fan yi yëpp, ci mën naa ne 2 semaines yi yëpp ñu ngi fi nekkoon di ko ñaxtu, ànd koog waa koñ bi yëpp. Muy gaar bi nga xam ne fi la def ko ñaawtee fi nekkoon, di fi kar ay nit, di fi rey ay nit. Ñu jugoon nag ànd ak population bi yëpp ne nañ xeex pour roq-roqaan yi jóge fi. Léegi nag xeex nañ ci ba Yàlla dogal ñu egsi fi tey, jaar nañ fi ñu ci war a jaar, ndax dëkk bi ku ne xam ne ndigal dëkkum ndigal la. Ci lañ demee ci maire waxtaan ak moom, mu xamal nañu nag ñu ngi ci liggéey bi. Gis na Cheikh Bass, waxtaan na ak moom, yàggatul dara dinañ ci am noyal bu bees. Ci lañ fi ñëwee nag, Yàlla dogal na ay jàmmaarloo amoon na fi diggante population bi ak policiers yi, waaye loolu lépp Yàlla defaat na ci jàmm. Ba jour bu bi mujjub tey bii rek, comme tey bis ni tey jii jàmmaarloo bi mujjee am, ñu dem ci sëñ Bass xalil bi nga xam ne moom mooy porte-parole yoon wi. Biñ demee ba ci moom, waxtaan ak moom, ne ko nag leen indiwuñu fi lu gaar bu mag, ndax ña ngi fa yàgg di rey ay nit, te jug nañ ci, dem nañ ci maire waxtaan ak moom, te yow nag yaa yor kàddu gi, kon jot nañu ñëw ci yow. Bañ fay jógee nag bàyyi nañ fa benn jàmmaarloo, moo waral ñu ne nañ ñëw ci yow Mbàkke Balla. Léegi biñ ñëwee mooy mu wax ñu ci ay wax joo xamante ni wax joo xam ni wax juñ mën a dégg la, ndax nee nañu sëñ bi yëg na ko te loolu yitteem la. Li mu nekk yitteem nag ne ñu dem leen ñooñu ñëpp nañ diglu te toog, balaa yàgg di ngeen ci dégg dara. Fekk 2 fan la ñu waxoon, yaakaar naa matu ko sax. Biñ ñëwee fekk commissaire Combaan fii, wax ko ne ko nag liñ jëlee ci sëñ Bass mooy nee nañu nañ dem toog. Léegi wax nañ ñëpp nañ dem toog te diglu ko. Yaakaar naa ba ci suba ga la fa yebal ay nit ñu ñëw xool si ko, ci la ndigal li jógee ñu jox ko Baay Faal yii. Ndigal li nag bi mu jógee, ñi ngi ko jox dañ ciy sant bu baax, ndax ku ne xam na ne dëkk bi Baay Faal amul lu ndigal, te ndigal li bu jógee ci Sëriñ Tuubaa jëm ci ñoom, ñoom xàmmeetuñ ci Masamba, xàmmeetuñ ci Mademba. Loolu moo taxoon tey jii ñu ñëw fi ñun ñëpp ànd ak waa koñ bi, ñu jàpp ci ànd ak Baay Faal yi liggéey bi pour que ba mu gën a yemb. Tey am nañ mbégte bu baax, ndax fii waxuma la ñun ñu fi dëkk, waaye ñi fi doon jaar te xamuñu fi sax dañ ci amaale mbégte, ndax képp ku fi jaar te xamoo fi yaa sa bakkan mu ngi ci xottu gerte, ndax mën naa ne viol nañ fi nit, tëdd nañ fi ay nit, rey nañ fi nit ay nit. Waaw, niñ ko bëggee amee nañ ko te danañ ko gën a amee, ndax lii ñu gis nii yaakaar naa balaa ngoon a jot fii dina leer nañ, ndax fii yoon la woo xamante ni képp ku taxaw fii nit war na laa mën a gis ba nga xam ne doo amati looy ragal, doo amati looy tiit. Waaw, loolu li ko indi woon mooy toujours dama koy wax, am na ku ma ko doon waxaat fii, nee naa commerçant yi ñoom dañoo juum, juum te guñ juum, rey nañ fi, rayete fi, rayete fi, viol fi nit. Li ñu waroon def mooy ñoom mënoon nañ koo xeexal seen bopp, ànd ko population bi, waaye ñoom bi gaa yi liggéey dañ leen doon wax naan du ngeen fi am dara. Waaye nag kuy liggéeyal Yàlla ak yonente bi ak Sëñ Tuubaa nga koy wax loolu, da nga koy gën a avancé loolu rek ca kanam la jëm. Ndax ñun li ñu doon liggéey, liggéeyoon ko ngir commerçant yi jóge fi, dañu doon liggéey comme fii nga xamante ni milieu la boo xam ne ku fi jaar ñu kar la, ku fi jaar ñu dóor la, ñu ne nañ ko fi jëlee. Looloo taxoon ñu doon liggéey, waaye parce que kuy liggéey moom kenn warul, joxuñu kenn mu jóge fi. Ñun daal li ñu waxoon mooy ñoom ñu waroon ñu jàppale nag. Lu ne am na fi, jël nañ fi ay gàllaaj di ko fi wisak, di ko fi tuur. Buñ demee ci sëñ bi, ñoom buñ demee ci sëñ bi suba ñu dem fa ne dañuy dindi. Démb ci guddee ci mujj dañoo sëñ bi joxe ndigal, bu amoon benn respect waruñoo demaat ci sëñ bi naan dañuy dem pour que ñu bañ a bàyyi affaire yi, ndax sëñ bi bu joxee ndigal, ndigalam moom dañ koy jëfe. Kon jëruñuy sonn naan dañuy dem ci guddi gi di dem ci sëñ bi. Waaw, loolu dinaa ci indi leeral, parce que dem nañ, bi ñu demee ci maire, kër yooyu ngay wax ay place la woon. Gis nga place yi nii boo xoolee ay 4 mètres la. Léegi gis nga kër ga la ngay seen, ñoom dañu dajale ay place ba mu mat kër ñu jaay ko. Léegi loolu délégué marché bi wax nañ ko ay yoon yoon, mu ànd ak commerçant yi di xeex di gën di jaay. Am na tabax yu bees yu fi nekk, ñu ne mënuluñu dara, ay xale lañ, waaye dëkk bi nañ bàyyi ay xale lañ. Xale yoo gis dañoo fas yéene dooni mag, waaye bu ñu doonee mag ci ak dëgg lañ koy doonee. Moo waral bi ñu ko tàmbalee di jaay, ñoom bëgguñu woon yëf yi, bëgguñu woon ñu toj ko, te looloo indi lii lépp.
Looloo indi toj bi yëpp, di fi def ay place yoo xam ne place la waroon doon, ñu dem soppali koy kër di ko jaay nit ñi. Waaye ñi ko doon tabax it ñoom laay yedd, ndax fii milieu la boo xamante ni yàgg-yàgg loo fi mën a def day jóg. Waaw, ñu ngi fiy séntu lu bëri, ndax waxtaan nañ ci ak maire, ndax chemin de fer bi day dellusiwaat. Ku ne xam na ne ñoom ñëw nañ ci man photo nattaat, ndax biñ demee réunion maire rek xamal nañ ñu train yi day ñëwaat, ñu ngi ci ndox mi di egseegul, parce que chaque vendredi jàpp naa train dina ñëwaat Touba. Ci loolu lañ nekk. Même poste de police am na trois yu war a ñëwaat Touba, yaakaar naa bi dana ci bokk.
Loolu doon kàddu ko Cheikh Mbacke Thiam, kenn la ci ñi nga xam ne ko ñoo di waa gaar ba. Ñoom nag am mbégte lool ci li nga xam ne kon Baye Fall xëy nañu ko tey foofee rek ngir li nga xam ne kon moom moo di rek liggéey bi leen Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou sant ñu mën ko matale. Loole nag itam mbooloo mu takko takko xëy nañu wuy si ko, daanaka lu bëri lu ñu romb rek rajaxe nañu ko, waaye itam an ko tuur yi, waaye itam luñ ci mën di nemmeeku rek am na ca ay barab yoo xam ne nag ñenn ñu fa nekkoon ñoom nag ña nga ca doon yëkkati ay kàddu. Kenn kii moom Serigne Daara la, dafaa yoroon daara di jàngale, nee nag ndigalu sëriñ bi noone rek la fas yéene jëfe, waaye nag ñu ngi toog rek di déglu ba xam fan la nuy mujje ak fu ñu leen di joxañ ngir rek ñu mën faa wéyal seenum njàng. Oustaz Dame Sarr lay wuyu, ñu teewlu ko.
Dame Sarr.
Yow ci gaar bi nga nekkoon?
Waaw, ci gaar bi lañ newoon, waaw.
Loo fi daan def?
Fii fi lañ doon jàngalee. Waaw, xanaa jëfe ndigal rek, ndax loolu moom moo ñu fi bàyyi ñun ñëpp, sëriñ bi lañ yaakaar. Ah, gannaaw loolu itam nag biñ ñëwee ne dañ koy toj, te xalifa bi waxoon na ne école yi gaar bi ak bële bokku ci, waaye biñ ñëwee itam jëfe ndigal looyu dañ koo daal nangu, fas yéene ànd ci ak ñoom rek. Loolu moo doon ndigal li. Waa école bi moom li fi nekk moom wax dëgg Yàlla nombre bari na, man naa war naa toll ci ay 600 élèves yoo xam ne ñu ngi fi di sàkku xam-xam. Loolu moo fi nekk ci effectif bi nga xam ne am nañ ko fii ci école yi.
Lan moo waraloon école yi ci marché bi?
Waa école yi de moom fii boo xoolee moom daanaka dañu koo joxoon ndigal pour ñu ne fi di fi sàkkoo xam-xam ci gaar bi fii, waaye nekkul nag ci li nga xam ne mooy marché bi. École yi nekkul ci marché bi, ci gaar bi la nekk, waaye newul ci marché. Bëgg nañ bu fekkee ne jox nañ ñu ndigal rek ñun ñu jëfe ndigal loolu, fon ñu joxit baax na, waaye liñ bëgg daal mooy ñu xale yi nekkaat ci activité yi nga xam moom lañ nekkoon, muy wéyalaat seen njàng, ustaas yi nekkaat ak ñoom, loolu daal lañ sàkku. Waaw, ci sëriñ bi ñu ngi koy sàkku itam ci autorité yëpp rek. Waaye sëñ bi dafa ñëwoon waxoon nañu gaar bi fii ak taax male ca kaw bokku ci. Keroog bi muy noté yi nga xam ne moom lañ fi war a jëlee, mooy waral ginnaaw bi yi nga xam ne dañoo nekk ci suuf te féete ak marché bi, yooyu dañ leen a jëloon, mais li nga xam mooy kaw taax mi dañ fee bàyyi woon suñuy bagage, jotuñu koo jël. Comme sëñ bi joxoon nañu ndigal ne bokku ci, moo taxoon jëfewuñu woon ndigal loolu, moo taxoon ñu bàyyi fi suñuy bagage. Waaw, dañ ko mujjee toj. Bi ñëwee ne ci lañ dañ fiy jógee, ci lañ doo génne suñuy bagage.
Loolu doon kon ñenn ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk foofee kon ca gaar ba doon fa amal rek li nga xam ne kon moom moo di seen ay yëngu, di fàttali rek ne kon liggéey ba jamono ji ñu yàddoo itam Baye Fall yi ña nga fay wéy di amal li nga xam ne kon moom moo di taxawaay bu rek ni ko sëriñ bi bëggee ñu mën koo matale. Mbokk yi, ngeen ñu topp ba tey ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. 14 heures di 2 waxtu 48 simili moo bootu ci kawam, xibaar yi ñu wéyandi.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
103.5. Bu fekkee ndigal dafa ñëw dem ca gaar ba, beneen ndigal loo xam ne jamono ji taalibe yi ñu ngi koy jëfee mooy xel koom ak liggéey ba nga xam ne kon mooy liggéey batalim nawet ba nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke Serigne Saliou moo ko woote. Jamono ji nag xel koom di sele ba yoonu taalibe yi, jamono ji nag ñu bawoo fu ne ngir rek dem bàddali liggéey xam moo kon moom moo di liggéey boobile. Lu jëm ci fànn woowee sax dana ci dellusiwaat ak ñi nga xam ne kon ñoo di sunu reporter yi nga xam ne kon ñoo ñuy toppal lu jëm ci wàll wu ni mel. Mbokk yi, ba tey ñu dellusi ak yéen ci xibaaru digg bëccëg gi niñ leen ko waxe woon démb ak tey. Jaaykatu bitig yi ñoom nag danoo bank seen ay yoxo, ñenn ca ñoom nee na noonu nag nguuru Sénégal la mu gàll ci seen kaw ci wàllu njëg yi ngir rek ñu jaayee ko loola lan attanut. Moo tax ñu ne nag dootuñu faste xànc ak morom ji mbate rek ab saafara amu ci lu nu mel. Gerew la boo xam ne kon démb ak tey kon loonu ca sóobu ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di Touba. Bu fekkente ni si nag ñenn ca ñoom doon ñi jiite boutique yi ñoom dañoo bank seen ay yoxo, Mbàkke moom ànd nañu ca gerew ba. Ñoom nag ñu ne lay sabab si mooy rek ne danoo mënul di jaay di perte, ba tax nag démb woote nañu ñii di taskatu xibaar yi ngir rek waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne kon moom moo di seenu taxawaay ci lu jëm ci wàllug loolee di gerew boobee ak taxawaay bu war nañu ko caa am. Ba tax nag ñu yëkk seen ay kàddu. Mourtada Gueye moom nag moo jiite kuréel gi lëkkale borom bitig yi nekk foofule ci seen jano taskatu xibaar yi la nga xam ne kon leeral na ko seen ab taxawaay. Moom Mourtada Gueye ma leen jiite, ñu àndandoo teewlu ay kàddoom.
Bis la boo xamante ni bii, wax dëgg Yàlla, bis la boo xamante ni bii yaakaar naa état du Sénégal war na cee rendre compte, ndax li nga xamante ni bii Fan yii yëpp ñu ngi koy dégg, li wolof di wax ne lu def waxu lu ay di njàmbat, mooy ku ne xam na prix yi nga xamante ni bi état bu Sénégal dafa xëy fixé ko. Ma jàpp ni mbir mu mën di doon ci àddina, boo koy faj, da ngay xool ñamu concerné, nga waxtaane ko ak ñoom. Yaakaar naa wolof day wax ni mbaam gàtt na waaye si jur gi la bokk. Yaakaar naa waxtaan yi nga xamante ni démb ba léegi ñoom ñu ngi koy tànt ak di ko jéem a amal, suñ ko jiitaloon, yaakaar naa jataay yu mel ni tey du am. Mooy ñu ñëw xool nan lañ koy doxale, bañ koo seq ak ñenn ñi. Ñun nag, boo xoolee borom bitik, yaakaar naa amul problème ci prix, amul problème ci yokk wala wàññi. Borom bitik du yokk, du wàññi. Borom bitik dañ koy jaay lu seer, mu jaay lu seer, ñu jaay ko lu yomb, mu jaay lu yomb. Parce que boo xoolee diw gi ñu tey ñuy jaay, ay weer ci ginnaaw demoon na ba 1500, 1600. Actuellement ñu ngi koy jaay 1300 te état waxuñu ko. Kon dafa nekk ni ñoom li ñuy teg ci marché bi rek, ñun loolu la ñuy fekk ci marché bi. Ah, li ci toppit mooy li may njëkk a wax te sëñ Modou junj ko ci client yi, mooy dem ba léegi dañuy wax ni borom bitig yi dañuy grève parce que dañoo bañ a wàññi. Déedéet, borom bitig yi bañu ñoo wàññi, parce que borom bitig avantage am mooy wàññi. Parce que état su wàññee, la ngay dem di ci am diw rek, da nga ci mën a am diw, am ci suukar, am ci meew, te loolu day yokk sa chiffre d'affaires. Kon bi wàññi bi, borom bitig bi moo ci gën a bénéficier. Kon il est temps ñu xam ni ñun amuñu problème ci wàññi. Li ñuy xeex mooy état moo nu proposé benn statut boo xamante ni bii jaay perte la tudd. Ñun amuñu problème. Ku xam borom bitig xam ni bénéfice bu néew ci bitig lañ ko fekk baax. Borom bitig day dàq dërëm, day dàq ñaar dërëm, day dàq lu gën a néew loolu. Waaye nag perte moom leneen la, parce que bu doon sax da ngay perte yam ci, mais da ngay fay courant, da ngay fay location, booy ñeneen ñi dañuy fay lekk, boole koog li nga bëgg a yóbbu sa kër. Loolu wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ne ak prix yi Macky Sall fixé mënul antu. Tey ñun ci consommateur yi lañ bokk, ay njaboot lañ yor, niñ koy ni ko nit ñi dundee noonu lañ koy dundee ak ñun. Borom bitig koo xam xam ni amul problème ak ay client wala di taxawu kër wala di defar kër yu dem noonu. Borom bitig amul problème boobu. Suñu accès fii tey dañoo dem ba sës, parce que ay wàññi yàgg nañ di ko def te mosuñu cee boole. Yàgg nañ di def ay wàññi te avertissé wuñu, dañuy xëy rek andil ñu kayit, toog ñaari fan ñett, yónni ay service ci suñu kaw, ñu ni contrôler, di xaawi suñu suutura, di ñu jàpp, di téye suñuy suukar, di téye suñuy gaz. Or que li gënoon a yomb ci loolu mooy ñu toog waxtaane ko. Agent yi Macky Sall développé ay 1000 agents, jëru ko woon. Effort yi mu ci def tey, bu ñu woon ñu waxtaane ko, mu investir ko ci bitig yi, du ko jar. Parce que tamit agent bi mënut a yendu ci bitig bi, mënut a fanaan ci bitig bi, day ñëw benn temps contrôler dem. Te ñi nga xamante ni ñi ngi def ay numéro nangam ak nangam, clients yi duñ def loolu, parce que li ñu seq ak ñoom moo gën a rëy ka loolu noonu. Parce que li ñu leen jariñ moo ëpp loolu, te duñ ko def. Man xam naa loolu. Moo tax réew boo ko jiitee, da nga koy natt ci ñëpp. Borom bitig yi dañoo am droit ci réew mi comme ni ñuy defee seen i devoir. Réew ñaara ci nekk, da ngay am sa devoir, am sa ay droit. Devoir yi ñu ngi koy def. Patente musul ñëw borom bitig yi banque seen loxo, musul leen ñoo gis ci patente yi. Pourtant ay service d'hygiène yooyu yëpp dañuy am ay yeneen jafe-jafe yoo xam ñu ngi koy dund, musul leen ñu cee dégg. Waaye nag perte moom kenn bëgg ko, parce que nit mënul yor teraangaam nga ne ko tey nga perte ko. Loolu ku ko def ak nit danañ leen dégg, te loolu la ñu proposé. Kon dañoo bëgg état bu Sénégal mu rectifier kayitam bii nga xamante ni bii génne na ko, delluwaat gannaaw, ñu toogaat ci taabal ji discuter li nga xamante ni bii mooy yoonu maanaa, ñun ñëpp ñu tënku ci. Bu subaa ñëpp dem liggéeyi, clients yi ñëw jënd li ñu war a jënd, ñiy jaay dem li ñu war a jaay, ñëpp bénéfice. Loolu mooy réew. Réew dañ koy bokk, mais kenn du toog ca place palais ba wala nga toog fa la neex rek di jël say kàddu di discuter. Loolu wax fa dëgg Yàlla, soo ko defee it yu mel nii rek la lay juralaat.
Loolu doon kàdduy président ki nga xam ne kon mu jiite lii di jaaykat yi boutique yi nekk foofee ca Mbàkke, doon rek yëkkati ay kàddoom ci li nga xam ne kon moom moo di gerew bu ca la nu sóobu ni ki démb ak tey, ngir rek jafe-jafe yi ñu ngi ko ci dund ci li nga xam ne kon moom moo di liggéey boobu. Léegi Mourtada Guèye keneen ko ca àddu doom nag Modou Niang, moom nag kenn la si ñi nga xam ne kon ñoom borom boutique yi wuy si woon woote boobee ñu doon amal la dee seen ay ñuggi ñuggi xol ak yëg-yëg ba ñu àndandoo teewlu ko.
Journée la boo xamante ne bi boutique yëpp ci Mbàkke dañ ko tëj, te li waral tëj gi nag, dañoo am ay décret yoo xam ne dafa wàcc ci ñun, parce que dañoo wax ne suukar bi nañ koy jaayee 575, alors que ñun ñu ngi koy jëndee 29 000. 29 000 boo ko divisé par 50 daf lay taxaw 580. Kon déjà perte nga foofu 5 francs, alors que mbuus yi ñëwagut, transport bi nga fay ñëwagut. Bu fekkee ceeb bi la, état bi dafa wax nañ ko jaayee 335, muy 16 750. Saako ceeb ñu ngi koy jëndee 18 000. Ma jàpp ne nag Macky Sall ak gouvernement bi ak ay njabootam lañ, te njaboot lañ goo xam ne ñoo ci gën a néew doole. Li ma jàpp mooy waxtaan bi dañ cee war a dugal détaillant yi, parce que grossiste bi Ak ki nga xam ne moom mooy importer ceeb bi ak lu ñu mën a importer, lu ñu mën a indi, détaillant bi moo koy yóbbu ci kër yi. Kon ñooñu dañ leen war a boole ci waxtaan yi, parce que bu ñu leen xeeb, ci lañ bokk. Ndaxte ñoom ñii tey ñi fa dajee ñi ñëpp, ñii dañuy dem bayi, ñii taqale ba am 200 000 def taabal, ba yàgg ñuy def bitik di góorgóorlu ba fii ñu toll nii tey jii. Mbokk yi nga xamante ne bii suñuy mbokki bopp lañ, parce que ñu bëri Mbàkke lañ dëkk. Da ngay gis koo xam ne sa yaay la wala sa papa wala sa nijaay, donte dañoo respecté décret bi bu kenn jaay, nga tëj toog sa bitik, nga gis ko muy ñëw nga ñeewantu ko, da ngay oubli sax daw làqatu ngir bañ koo jaay. Te loolu dafa metti ci ñun, parce que suñuy yaay lañ, suñuy baay lañ, suñuy nijaay lañ. Ñu bëgg Macky Sall, ñu ngi koy ñaan di ko xamal ne ak njabootam lañ, nañu sóoraale ci yëf yi, parce que métti na ci ñun. Ñoo ci gën a tuuti, moo tax li ëpp ci suñ kaw lay dal te fekk duñ ci dara. Kon ñi ngi ñaan na xoolaat décision bii nga xamante ne bii moom la wax. Su fekkee munuñ cee dellu ginnaaw, kenn bu guddi jaay di perte, dañuy tëj suñuy bitik toog. Jàpp nañ ne moo ñu waroon wutal liggéey, comme ñi ngi góorgóorlu def ay effort pour am liggéey, dañoo war a puus, waaye waruñoo mën a galfan. Kon ñii ñëpp loolu mooy seen naqarte ji. Def nañ benn, suba danañ defaat beneen. Waaye malgré ak loolu lépp nag, même buñ koy def am nañ ci lu nu naqari, parce que sunu clients yi dañ leen di ñeewant, parce que boo xoolee Mbàkke kenn tijjiwut kenn, te loolu yaakaar naa baaxut ci économie bu dëkk bi, waaye baaxut sax, signe bu bon la ci Macky Sall. Say liggéeykat sa dëkk, say xale nga war leen jox liggéey, ñoom ñoo wutal seen bopp liggéey, waaye neen tey kenn du liggéey. Loolu baaxut ci gouvernement bi, te yaakaar naa war nañ ko mën a daw. Waxtaan bi li ci doon am solo moo ñu ñuy boole ci waxtaan. Ñun dañoo xëy xëy rek décret wàcc, ñu jox ñu këyit boo xam ne nee nañ tarif bi lii la, te consulte maanaam waxtaan ak ñun, defuñu ak ñun dara. Léegi tarif boobu noonu boo ko respecté wut, seen agent yi ñu yónni dañuy jël sa marchandise par force, di la toroxal, ay image yoo xam ne ñëpp a ngi koy gis. Loolu rafetul ci koo xam ne doomi Sénégal yu liggéey. Nga jël sa alal, jël mburu mi, jël ceeb bi, jël gaz bi sànni, mu mel ni ñun ay délinquant lañ. Loolu baaxul ci réew mi, du image bu rafet. Loolu lañ wax nañ toog waxtaane ko, parce que jot na Sénégal ñu toog waxtaane ko, parce que yu mel ni bañ a amati.
Loolu doon kàddu yi nga xam ne rek doon ko yëkkati ñoom jaaykat yi nga xam ne kon démb lañu doon amal li nga xam ne kon moom moo di ab janook taskatu xibaar yi. Mbokk yi, ngeen di ñu topp ba tey ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu wax ci tàggat boo xam ne kon dañu ko doon jagleel lenn ci ay jigéen ñu nekk foofile ca Mbàkke. Mu doon loo xam ne kon rafetlu noonu lool li nga xam ne kon moom moo di taxawaay boobee ñu jot a amal. Loolu nag tax ñu yëkkati ci ay kàddu, mu doon taxawaay bu doon ñeenteelu étape formation transformation produits locaux, doon rek li nga xam ne kon moom la ñu fiy jëfandikoo fii, moom lañ doon jagleel kon ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askan wi. Loolu nag mu doon taxawaay bu docteur Mbodj ma nga xam ne kon moom moo jiite kuréel googile jot na ca delsi, waaye itam ñi nga xam ne kon ñoom la ñu ca jagleel lu jëm ci wàllu ko tàggat boobile ci Mbàkke kon la ñu ko doon amalee ngir rek gën leen a jàppale ci seen ay yëngu ñu gën koo mën a matale. Docteur Mbodj mi nga xam ne moo jiite woon lu jëm ci wàllug kuréel googu ak tàggat bu nga xam ne kon ñoom la ñu ko jagleel ñi di soxna yooyu le la mu ca jot leeral, ñu àndandoo rek ak Moustapha Ndiaye kon teelu ko ci fàttali kon ñeenteelu étape bu formation ak transformation loolee di produits locaux. Docteur Mbodj kon moo leen ko jagleel jigéen ñi nekk ca Mbàkke. Ñu teewlu ko moom docteur Mbodj ci micro Moustapha Ndiaye.
Ci jóge mooy sàmm kóllëre goo xam ne dañ ko séq ak waa Ngéyeen depuis ñu commencé woon doon xeex ndox mi, ci lañ xamante woon ak moom, ñu nekk ay femmes yu dynamique, seen borom kër boole ñoo ñoom fépp suñu mboot fi ndox mi ba ñu ñëw fi. Ba ni ñu weesoo élection municipale yi, ñu duggoon ci, amoon candidat bu ñu doon soutenir, mu ñoom ñu ñëwoon jàpp si. Bi loolu jàllee nag, lañ xam ne politique nekkul da ngay ñëw rek laaj joxuñ la wala élection yi jàll nga fàtte askan wi, parce que ñun fii lañ dëkk. Donc même bu ñu nekkutoon candidat, dafa war lépp loo xam ne dafa day jàppale askan wi, ñu ñëw di ci bay suñu waar. Loolu moo ñu fi indi, maanaam jàngee fii tey ba am ñu xam am peut-être luñ mën mu tuuti ak mu néew, ñu ñëw delloo si waat ko ci askan. Loolu moo fi indiwaat suñu tànk tey. Mu nekk quatrième groupe buñ formé si jàngal leen ay savon, transformation ay produits naturels. Mu nekk formation boo xam ne ki ñu njëkk a formé dañoo fay formatrice ba pare jëndee leen ay produits, mu nekk ay savon, ñu may leen ko, ñoom ñu jaay ko. Buñ ko jaayee nag, ñoom ñi ngi ak seen xam-xam, ñi ngi ak seen xaalis, mën nañoo liggéeyal seen bopp. Léegi nag li ñu xaar mooy ñoom ñu wane résultat, wane comptabilité bu leer ne ñu ngi avancé, ñu financé leen incha Allah.
Loolu doon kàddu yi docteur Mbodj ci ñiñ ko doon jagleel, bokk na ca soxna si di Ndeye Fatou Diop. Moom nag rafetlu na lool tàggat bi, mu ne dana leen mën a jëriñ la nga xam ne kon leeral na ko ci, ñu teewlu ko.
Waaw, formation ñun dañ ciy kontaan, dañ ciy bëgg, parce que lii dafa nekkoon loo xam ne Mbàkke dañ ko yàgg a xaar, muy nit koo xam ne daf ñuy defal formation, ñu dem di ci gagné dara. Parce que tey formation bi ñu desal bi ñu defal ñun, importance bi ñu ci gis moom mooy connaissance bi déjà, parce que yow nga xam dara di ko liggéeyal sa bopp, mu nekk lépp ay produits naturels nga koy liggéey, mën cee génn di ko di ci am li di ci gagné li nga ciy gagné. Donc loolu mënuñ def lu dul di ci kontaan, di remercier docteur Mamadou Mbodj ci loolu noonu. Jigéen ñi macha Allah ñoom ñëpp ci kontaan, parce que là fi mu toll nii fu ñu dem fu nekk, après bu ñu fa jógee da ngay gis yeneen jigéen contacté ñu pour bëgg nañu ñëw foofu defal leen formation bi. Donc kon loolu jigéen ñi dañ ko apprécier, dañ ko bëgg macha Allah. Waaw, yàq bi moom dafay bari, parce que li ñu naan jigéen moo mel noonu. Dèjà yow loo dajale lu ne yaa ngi xalaat après ma def ci lii, après ma def ci lii. Bu fekkoon li ñu ciy def dafay amaat revenu pour yow nga mën ci gañawaat dara, nga ne waaw. Mais jigéenu Sénégal ñoo mel noonu en général, parce que ñoom pour ñoom lu ñu liggéey lu ne après dañ ko war a yàq, dugal ko ci yenn affaire yoo xam ne jëmul kër daal, du loolu. Mais nag wax dëgg Yàlla ñun ci loolu yëpp ñu ngi ciy conscientiser nit ñi, di ci waxtaan ak ñoom tamit, parce que li ñuy liggéey doonul loo xam ne dañ koy liggéey di ko séddoo nit ñi di bazar def lu non non, dañ koy defaat ay produits suñu biir pour ñu mën ñoo jëriñ.
Loolu doon kàddu yu Ndeye Fatou Diop, kenn si ñi nga xam ne kon moo di jigéen ñu moom lañ jagleel lu jëm ci wàllu formation boobu la ñu rafetlu ko lool. Mbokk yi ngeen ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, ñu seen ci ponk bi koy këmmal li gën a fës ci yéen kay ñu leen koy nafaral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bis simil wàllum tàggat yaram moo gën a fës ci yéene kaay yi xëy niki tey ji. Sunu naataango yu bëri del si rek ci jogante Coupe du monde bu Sénégal. Tey ji nag la fas yéene soobu ñaareelu jogante. Sunu naataango yi de Le Soleil xëy di xamal rek ne jamono ji kay Sénégal la koy xaar mooy rek def ndam wala rek mu tàggoo ci li nga xam ne kon moo di jogante bi. Sunu naataango yi di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku day gaynde Sénégal yi, réew mi dalal pomi moom la fas yéene jàkkaarlool. Enquête koy dëggal ne nag luñ ci mën di nemmeeku tey ji, ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di gaynde yi faaw rek danañ wane ak xarañte ngir rek mën a bokkaat ci li jëm ci wàllu Coupe du monde bi, am ca yaakaar. Waaye lu nu mooy rek buñ ca lajjee boo sàggantul ñibbisi moo cay topp. Sunu naataango yi di L'Observateur xëy di xamle rek ne Aliou Cissé ak ay goneem kay ñoom jamono ji réew mi yëpp koy fi mu toll ñu ngi leen di xaar. Lan rek lu mu lañ leen di séentoo mooy ñu fexe rek ba gën a dëggal seen bopp ci li nga xam ne kon moo di foofu mu àdduna yëpp ñoom ñoo ko séq ngir rek jàmmaar loolu jëm ci wàllu wi. Sunu naataango yi ba tey di xamal ne fi mu toll nii kay lu jëm ci wàllu ko Coupe du monde bi, bés bi Le Jour ma nga ca ne kay pexe yu bëree bëri yoo xam ne koy mi ngi xaar ki nga xam ne kon moom moo di Aliou Cissé ak ay goonam ngir rek ñu mën ca am ndam. Yéene kaay bi dinu ko nettali. Sunu naataango ba tey xëy di xamal rek ne kay fi mu toll nii kay Qatar ak Sénégal kenn ku ci nekk da ngay fexe rek ngir mën a dundaat ba mën a bokk ci mbir mi, ndax kenn ku ci ne ab nërmelu nga tàmbalee, keneen ku ci nërmeluwaat boo sàggantul yow naka pare nga ca pamax. Yéene kaay bi di Vox Populi yéene kaay koy dëggal ne kay fi mu toll nii kay ab jël lan tere ñii di gaynde yi, bu ñu ko defee dara ñibbi si. Quotidien yéene kaay moom nag xëy di xamal rek ne kay jamono ji ñi nga xam ne ko ñoom ñooy di gaynde yi Sénégal yi kay ña nga ca li nga xam ne kon moom moo di Émirat ba moom la ñu bëgg teg loxo ba tey. Catastrophe bu fekkente ne si doon ab musiba mbab ko bëgg nañu ko moytu kay nañ fexe ba am ndam ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko jongante bi ñu mën ci am ndam. L'Observateur yéene kaay ba tey moom ma nga ca na ko stade yéene kaay xam leen ne nekk fi mu toll nii gaynde yi la ñuy xaar ci ñoom rek mooy ñu dëggal seen bopp, wane li nga xam ne kon moom moo di ab ndam. 33 waxtu doon 1 heure ci bëccëg. Yéene kaay bi di Walf Quotidien xëy di xamal ne kay Sénégal ci lay soobu ci ñaareelu po jongante bi. Sunu naataango yi ba tey xëy di xam le rek ne luñ ci mën di nemmeeku day jongante ba moom jeex na. Yéene kaay bi nekk ci internet bi di aps.sn moo xëy dinu ko xibaar ne nu kay Sénégal jongante ba mujj na caa am ndam, 3 bal ci 1 lañu dóor waa Qatar. Sénégal dundaat na ci li nga xam ne kon moom moo di jongante bi. Yéene kaay bi di Bés Bi Le Jour moom nag ba tey xëy di xam le rek ne lu ci mën a nemmeeku jongante boobee lu ñëpp di bàyyi xel. Emedia.sn nee na nu kay Qatar tàggoo na ci Coupe d'Afrique, Coupe du monde bi nga xam ne moom moo ko organisé. Moom nag fi mu toll faxasu na sa ndax ñaari jël yu am na ko ca. Yéene kaay bii di dakaractu.com ne kay waa Équateur ñoo xëw wuli 2-0, Sénégal ñëw doggali ko 3-1. Sunu naataango yi xëy di xamal ne waa Qatar mi dalal poma ñoom noppi nañ ca. Sénégal nag amaan na yaakaar ngir mën a wéel li nga xam ne kon moom moo di ab jonganteem. Mi ngi xaar nag ci kanam tuuti ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di ñi mu war a bokkal groupe bi ak ñi nga xam ne kon ci wàllu xëccoo ga. Yéenekaay bi di xam le ne kay mbir mi moom du yomb benn yoon. Leneen loo xam ne kon yombul mooy mbirum ñaari takk der yi nga xam ne kon ñoom dañoo réeroon. Yeneen yéenekaay yu bëri ña nga ca ne nag jaaxle gi nga xam ne kon njabootu gendarme yooyu jaaxal nañu ko, Didier Badji ak sergent Fulbert Sambou. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kenn ki moom nag ab gendarme la, kenn ki nekkoon ci renseignement généraux. Su naataango yi di xam le rek ne gaaw ba léegi la ñu réeroon. Su naataango yi ba tey di xam le ñaari Sous-officier yi nga xam ne kon ñoom nag luñ ci mën di nemmee ko ña nga fekk baax ca Bliss Kasam Casa. Yéenekaay bi di xam la rek ne ñoom jamono ji ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax, waaye nag lu jëm ci seen ak ëllëg, su naataango moo xëy di xamal ne am na kenn koo xam ne sax de moom njort nanu ne boo sàggantul day néew ba nga xam ne kon gis nañ ko ci géej. Ñoom nag kenn ka moom la su naataango yi di xam le ne daal adjudant chef Didier Badji ak sergent Fulbert Sambou, ñoom nag yéenekaay bi moo xëy di xamal ne seen réer gi am na juróomi laaj yoo xam ne nag faaw danañ ko ca laaj ak ay jaaxle goo xam ne kon gis nañu ko ca anam bi nga xam ne kon moom la ñu faatoo ci napp gu daan nañ ko napp. Témoin Quotidien xëy di xam le rek ne seenu ko liggéey ñoom bokkoon na ca bëgg géej loolu. L'Observateur yéenekaay di xam le rek ne néew Fulbert Sambou moom gis nañu ko, waaye tam ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di ak njabootam ñoom xàmmee nañu ko. Ba tey yéenekaay bi di xam le ne waa parquet bi doon tribunal ñoom nag fi mu toll nii nekk ca hors tribunal hors classe bu Ndakaaru ba ñoom nag yéenekaay bi moo xëy di xamle rek ne jamono ji li nga xam ne kon bëgg nañu ko mooy enquête boo xam ne kon ubbi nañu ko ci, waaye itam ñu dénk ko brigade prévôtale bu gendarmerie nationale. Yéenekaay bi di xamle ne réer bi nga xam ne kon adjudant chef bu gendarmerie Didier Badji ak kii nekk moom nekkoon foofee kam moom moo di inspection générale d'État ak sergent Fulbert Sambou nekkoon ci direction renseignement militaire, ñoom nag enquête bi day fi mu toll ni bëgg nañ rek mën a leeral lu jëm ci wàllu yi. Ba tey réer bi nga xam ne kon ñoom ñaari takk der yi réeroon nañu ko gaaw ci ngoon samedi ñu 19 fan ci weeru novembre 2022. Yéenekaay bi moo xëy di xamle rek moo tax daanaka réew mi kenn ku ci nekk koo xam ne kon am nga ca war ab taxawaay, dénk na lañu ko ngir ñu mën koo wër ci na mu gën a gaaw ginnaaw communiqué boo xam ne kon waa parquet bi ñoo ko génne woon. Ba tey yéenekaay bi di xamle ne ginnaaw bu ñu jëfandikoo xam-xam yu xarala yi ca la ñu xam nag fa nga xam ne kon fa la ñu jaaroon. Ba tey yéenekaay bi di xamle ne fañ leen jotoon na xam ne rek ne jaar nañu fa mooy Cap Manuel. Foofee nag fekk nañ fa lenn ci ay jumtuwaay yu ñoom ñoo koy jëfandikoo, moo doon ay mbaale napp, waaye tam ay lenn ci loo xam ne kon jëm na ci ay dàll yoo xam ne kon gis nañu ne ñoom ñoo ko moomoon. Brigade prévôtale yéenekaay bi di fàttali rek ne ca saasa la dem ca bërëb ya ngir rek mën a xam ñooñee lan lan fa doon def. Dakaractu.com ca la nay desa del si ci dëkk bu sell bi di Touba. Yéenekaay bi nekk ci internet bi di xëy di xamle rek ne pharmacien yi xëy nañu ci woote am ndaje boo xam ne kon doon waxtaane lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo aju ci wàllu ko garabu mbedd yi ak ni ñu koy jëfandikoo. Yéenekaay bi xëy di xamal ne waa pharmacie nee nañu bëri na ci ay garab yoo xam ne ni ñu koy jëfandikoo dara baaxu ci, ca mbedd mi dong la ñu koy jëndee, te nag loole mën naa jural ay jafe-jafe doomu aadama bi. Mbokk yi, yéenekaay yaa ngoog, dig daje ëllëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, ñu sant leen, gërëm leen. Loole fi rusonte xibaar ñu leen ko doon jottali, Pape Saer Mbaye fare woon ci àddukaay gi, machine ba Cheikh ba, yéen askan ci déglu bi. Laataa ñuy tàggoo, ñu fàttali leen la ca gënoon a fës. Bokk na ca la gënoon fes xër wu yaatu woo xam ne kon jagleel noonu ko ndigal lu bawoo ci xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, jëm rek ci gaar bu mag bi nga xam ne kon moom la jox ndigal Baye Fall yi ngir ñu setal ko. Loolu nag tey ji jëfe nañu ndigal la, daanaka taax yu bëri yu fa nekkoon daane lañu ko. Mu doon mbégte ci ñenn ci askan lu jot ngeen teewlu ñi nga xam ne kon ñoo di askan lañ ci jot a fësal. Ñenn ñi waxtaan ak Moustapha Ndiaye, ña ci des waxtaan ak Cheikh Bey la nga xam ne kon jot nañu ko ca fësal. Jot ngeen koo teewlu ci jotaay xibaar yi. Borom boutique yi nekk ci geraw démb ak tey, loolu nag tax ñenn ca ña ca Mbàkke ñoom nag janoon nañ ci taskatu xibaar yi, ñu guñu xool yu am nañu ko jafe-jafe ñu ngi koy dund, jot nañu ko cay gaaral. Jot ngeen leen teewlu ñoom itam ci biir jotaay ak xibaar yi. Docteur Mbodj jagleel ab lëlub tàgget ñenn ci soxna yi nekk foofee ca Mbàkke jëm ci wàllu ko soppi meññee fii, waaye tam mu doon mbégte ci nga xam ne ñoom lañ ko jagleel. Kàddu yo ca ruuse jot ngeen koo teewlu. Mbokk yi, la gën a fës ci yéenekaay moo këmmal jotaay bi. Pape Sayer Mbaye nekkoon ci àddukaay gi, machine bi Cheikh Bey. Yéen askan wi ci déglu bi, yeneen xibaar incha Allahu rabbi guddi lay doon 20 heures, rédaction bi di leen ci jox daje. Ñu ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal sunu bopp. Buur laaw moom jàmm, te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nu defal kendaluk jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi, waxtaanu Serigne Sam Mbaye moo ci topp.